Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Actuellement, Sonko, seule la force légitime d'une nation ñoo ci des, seule la force régalienne de la nation ñoo ci des, seul ceux qui exercent l'État ñoo ci des. Mooy kan? Yow, mooy man, mooy ñun ñi, mooy ñëpp di seetaan. Fokk ñu sauver Ousmane Sonko. Sauver Ousmane Sonko mooy lan? Mu bokk élection. Il y a une force qui nous reste et cette force-là actuellement est réunie. Te réunion force boobu, comme ni mu leen ko doon waxee aujourd'hui nag, j'ai vu quelque chose qui m'a fait mal. Chaque manifestation bu ma ñëwee, nee naa leen du lii, lii la ñu war a def. Lii mooy dóor juróomi baaraam, mooy banque doon kurpañ pour dóor. Kon ñun suñu combat war nañu xam fu ñu ko teg ak fu ñu koy codé. Ñëpp a waaru, ñëpp a jommi ci Macky Sall. Comment Macron est en train de lui tendre une perche pour le repêcher, mais ñëpp a jommi. Comment un président en exercice, comment un chef qui envoie des envoyés spéciaux, comment yow ngay mën a envoyer di nommer ay envoyés spéciaux, yow ñu lay recruter en tant que président sénégalais? Ñun 17 millions de sénégalais yëpp, lii rek jar na xeex. Comment ñun suñu interlocuteur entre ñun ak àdduna, entre ñun ak Yàlla, entre ñun ak jamono, entre ñun ak ngelaw, entre ñun ak jaww, entre ñun ak jant, suñu interlocuteur ñu mun ko jox ab DRS bu présidence de la République bu France. On a recruté un président de la République de l'Afrique de l'Ouest, un pays qui s'appelle le Sénégal. Maanaam dañ ko recruter jaarale ko direction des ressources humaines, recruter suñu président ñun pour waa France di ko yónni, pour France di ko yónni. Kon la France Afrique la, yéen gëm ngeen ne day dañ bu ñu seetaanee. Ñu ne Sénégal dañoo xeex buumu jaam. Ban buumu jaam lañu dog? Ban buumu jaam lañu dog? Buumu jaam gi nag semaine bii lay dog. Buumu jaam gi semaine bii lay dog, semaine bii lay dog par force. Buumu jaam gi day dog. Chaîne bii nii ñi Macky Sall yeew, kurus bi Ousmane Sonko yor ko, africain yëpp, lii du église de, ça c'est l'Afrique, lii leneen la. Africain yëpp taxaw jàkkaarloo ñun, der gu ñuul yëpp taxaw jàkkaarloo ñun. Depuis ci suba ñu ngi may laajte: papa, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qu'il y a? Tout le monde parle 17 17, qu'est-ce qu'il y a? Tout le monde. Sénégalais nag, nous sommes devant l'histoire, face à l'histoire. Su ma ne force rek régalienne wala force bi dese Ousmane Sonko, xam ngeen ban force moo dese Ousmane Sonko? Yow mii di seetaan ax man mii toog, yow mi demoon làmb ja di bëre te ñëpp di leen dal, yéen a dese Ousmane Sonko. Yéen ñi xale yi doon supporter Modou Lo, ñi doon supporter Ama, ñi doon supporter Tafa, ñi supporter Balla, yéen a des, yéen a des pour régler réew mi. Yéen force bi dese Ousmane Sonko mooy yow mii di dawal saret. Saa waay yaa ngi dawal saret, gendarme yaa lay jàpp ci filaawo yi di la dóor chaque jour, saa ñu yóbbu la kaso bu leen neexee jiñ la tuxkatu yamba. Force bi dese Ousmane Sonko mooy yow mii jaaykatu café bi toog corniche géré, loo am dara fa ngay lijjantee sa njaboot.
Pourtant am na jigéen bu lay xaar sa kër. Ñoom ñu ngi lay romb ak ay oto di ko jox ay nit ñuy tëggal ay mbër làmb. Force bi dese Ousmane Sonko mooy force bi dund jaa al aq wa ni'mal baatin. Bu leen kenn nax, du église, du juma, du xalif général, du kenn ku mën a libérer Ousmane Sonko, du kenn ku mën def Ousmane Sonko président de la République. Bu dul yow. Tey au singulier lañ koy teg de, bu dul yow, bu dul man, kenn mënul def Ousmane Sonko président. Armée wax jaa ngi suñu ginnaaw de, ñu ngi leen di jiiñ lu nekk. Te armée boo fa xasee dugg, chaîne bi la ñuy jël, yeew say loxo, yeew say tànk si ay dama waat. Te gor bu nekk li nga waat danga koy respecté. Armée mënatu ci dara, gendarmerie mënatu ci dara, Serigne Mountakha mënatu ci dara. Mbàkke, peuple bi nee nañ la Mbàkke nga noppalu. Mbàkke, coono gi ñu la teg, andil la Sangomar, eh merde, tuuru gaynde bi, andil la gaynde yi. Ma xam liñ ci def yëpp ak kiñ ko tuddee. Gaynde gi ñu si bokk bëree tax sañu ma ko wax. Mbàkke, gaynde gi joué nañ ko ba joué ci film. Ñoom saa neex joué film bi ba ñu découvrir ne grand yu ñoom ñëpp gaynde gi xam nañ ko, gaynde bee xam kilifa sénégalais yi. Mbàkke, ñun nee nañ la nga toog noppalu. Mbàkke, Mbàkke, surveiller sa lekk bu baax. Mbàkke, Mbàkke, programme sëñ Baara ragal naa ne dina la dal ngir ñu mën a sacrifier Ousmane Sonko fii ba le 25 février. Macky Sall li mu defoon pour éliminer Karim Wade, fàttaliku leen Serigne Bara ñaari kaamil yi sëñ Fallou bindoon la ñëw jox benn bi Ablaye Wade, jox beneen bi Karim Wade. Beneen bi Karim Wade la ko joxoon noonu ba ñëpp ne Karim mooy nekk président, ba sëñ Bara waxoon ko ne Serigne Fallou. Mais Marème Faye Sall xam na li may wax, Macky Sall xam na lu may wax, Moustapha Diakhaté xam na lu may wax. Jiñ nañu Ablaye Wade loo xam ne ndeysaan yëgul tuñu. Pour lan Ablaye Wade toog na leen Marème Faye Sall dëmm la, yëfu xërëm lay def. Karim Wade élimination ak falu Macky Sall, bakkanu sëñ Baara la gaa yi jël. Sëñ Baara, yéen ñëpp yaa ngi naan dañ ko empoisonné, déedéet. Liñ ko jox mu lekk la digéré wul, comme garabu sunguf yeeg yooyu mag ñi à un certain âge bu sunguf bi bëree ci biir dose bi digéré wu ko. Serigne Bara, Ablaye Wade après tardivement bi élection yi premier tour deuxième tour la yëg ne dilu sëñ Bara bi nekkate Marème Faye Sall moo ko organisé. Amadou Ba li mu xam a bëri pour lan Amadou Ba xoj ni Macky ne tekk di jaay réew kenn sañul wax. Moom moo doon principal financier xërëmkat yi ñu daan jóge ba Mali. Moo tax yéen murit boo leen yaakaarloo lii ñu ñuy defloo nii Ousmane Sonko moo bañ sëriñ si murit, vous vous trompez. Xam nga li ñuy dugal ci génne ay secret d'état ak ay rapport d'état. Dama gis délégation omarienne ñoom ñëpp commencé daw Touba parce que vous vous sentez menacé. Li Baye Fall di def pël yi door nañ leen bal. Xoolal affaire satanique bi ñu def, ay pël ñoo njëkk jóg daw pour dem jaale ji Baye Fall yoo xam dañ doon sàcc si. Ndax pël encore une fois mën nga ko jiñ sàcc, mën nga ko jiñ jël jabaru jàmbur, mën nga ko jiñ ñu nekk, mais yàmbaa doo ko jiñ ab pël. Kooku moom sama bakken laa ci teg, bu ñu tegee kaamil ma waat ne foofu yàmbaa am foon. Gendarme yi fa demoon si boppam xam nañ ne yàmbaa amu foon. Gendarme yi xam nañ ne Baye Fall yi dañuy dóor. Waa léegi ñoom enquête yi ñoom nañ ko dénk gendarmerie, bàyyi gendarme bi def conférence de presse ñu xool.
Bàyyi leen bàyyi seen bopp te doon ay Baay Faal. Surveiller leen ma sëñ Muntaxa bu baax a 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 baax. Couple bii ñoo jël bakkenu sëñ Baara, xam naa lu may wax. Te boobu il la fale, parce que keneen ki ñu waroon jël mënuñu woon jot ci moom. Comme sëñ Baara nag, Marème Faye moo doon doomam ndeysaan, Macky Sall si moom la doon toog di jooy. Fa le piège bi jaar ñu liquider sëriñ bi. Waruma ko woon wax, mais situation oblige, ndax toll nañ fa nii. Sangomar dafa ñëw jàkkaarloo sëñ Muntaxa, am lu mu xëcc ci sëriñ bi. Soo leen ma weddee fii ba le 25 février, kilifa diine ñoom wala Ousmane Sonko dina am kenn kuy wàcc, mais ñoom duñu am na ndox Ousmane Sonko bu Sonko naree falu. Moo tax yéen jeunesse bi, yéen murit, yéen tijaan, jàppale ne Macky Sall moo leen sacrifié de. Pape Malick Sy ñoom ñoo ko dóor ARN ci biir saalam, ni leen Covid 19 moo ko def, c'est pas vrai. Samba Laobé Dieng, Macky Sall, Marème Faye, Moussa Fall ñoo ko rey. Moustapha Cissé Lo, Moustapha Diakhaté, Marème Faye empoisonné. Yéen xam ngeen ñii ñaata la ñu reyagum ñii kii Macron jël recruter ko fal ko, xam ngeen ñaata crime la Macky Sall toog. Xam ngeen Sangomar ñan ak ñan la lekk Sénégal, yéen Sangomar ak ñaata xërëm la ñu jël yegg ko Ousmane Sonko yegg, maanaam charge bi ñu def Ousmane Sonko, charge bi électricité boo ko defoon si ndox laa la wax, électricité dëkk bu mu dugg day toj. Combat bi ñun fi ñu ko gisee woon ak ñoom fi ñu yóbbu combat bi du woon foofu. Moo tax semaine bi xoola, oh lépp a toj. Bi gaynde yi génnee ñu teg ci 3 fan la ñu ñàkk. Mais man lu tax gaynde sacrifice yi ñu ne leen addiyee la woon, dem ba si biir ñu ne leen borom gaynde yi dafa yóbbu gaynde yi, c'est pas vrai. Tey damay wax c'est pas vrai. Ku ñeme dëgg ci biir kër gi ak mbàkk mbàkk bu ñeme dëgg moo daw si ba kër sëñ bi ñu leen jël leen seeni gaynde te ngeen lagg ak moom, tàkk seen kaw, tàkk yi metti metti metti, tàkk yi metti. Touba naroon ngeen fa dégg wala gis fa lu fa kenn mësul gis, mais comme Touba dafa am doctrine bu muy doxeen, xoola lépp dañ koy ëmm sàmm ko. Moo tax ñu jëlaat seeni gaynde lagg ak seeni gaynde, ndax gaynde yi c'était pour aspirer le marabout, sacrifier Ousmane Sonko, ñëpp tal dëj, ñu sakke Sonko guddal dëj bi yóbbu ko. Kii Sangomar la gaynde bi tudd, gars yi xam nañu bu baax lu may wax. Am na téléfilm bu fi tuddoon Sangomar, laaj leen ñi ko doon joué lan moo tax téléfilm bi arrêté ak ñan ñoo ci xëpp kaani pour mu arrêté. Je signe, je persiste. Kenn du xam lépp wax lépp, te nekkatuñu ci temps révélation, temps fight lañ toll. Mais pour jox leen condition de fight bi moo tax démb ma léemu leen ak ayatul kursi. Ñu ngi J moins 104, ñu juróomi baaraam moo war banque dóor. Yéen tey patriote comme man maa doon woote juróom, ngeen bañ ko def ba tey Modou Lo ak ñoom Amadou Ba ñoom ñëpp photo woo, ñoom ñëpp def 5, maanaam pour ñoom Amadou Ba cinquième président. Déedéet, loolu yéen Pastef yéen a ko moom. Lii affaire franc-maçon la, ñoo ne Macky Sall Ousmane Sonko kese ñooy xeex, c'est archi faux. Macky Sall ak Ousmane Sonko kese xeexuñu, système anti système ñooy xeex. Sonko nag fi mu tëdd hôpital ne moom la ñu tegoon gonno, ñëpp naan ragal na ragalul noo. Semaine bële lan laa leen waxoon, bu ñu jógul xeex Sonko jóg xeex, buñ ko gaañee ñun la, buñ ko reyee ñun la, buñ ko toroxalee ñun la. Mais moom fi mu tëdd na le, ñun bu ñu xeexul moom mu jóg solu romb nday waa pavillon Teranga génn, buñ koy rey ñu rey ko. Sonko toll na foofu léegi. Affaire yi commencé na jaxasoo de.
Affaire yi commencé na rëbëjoo, commencé na jaxasoo, foog wàcc ci terrain bi xeex bu mu jaam bi foog mu dog. Ñun ñoo ci des, yéen a ci des. Waa Pastef nag gis ngeen ne activistes yi sëkkatal nañ leen, saaga nañ leen, yëngal. Lii rek la ñu bëggoon ngeen def lii. Communication bii ñun ñu doon def à votre place, non, yéen a ko waroon def. Boo leen yaakaaroon ne dañ leen bañ, anamu tey dégg ngeen Akhenaton génn waxati ci ay affaire Pastef. Ñun lii lañ leen bëggaloon, lii est-ce que gis ngeen? Déedéet, lii lañ leen bëggaloon. Bu leen foog ne nekk ñu di suivre de moment yi, ñun ñëpp ñu ngi leen di suivre fu waa Pastef di wax, ñun ñu ngi fa di leen déglu, parce que lii lañ leen bëggaloon, ngeen doxee affaire bi ci code, doxee fi Ousmane Sonko doxee, mooy xeex. Te foog ñu xeex pour gagner combat bi. Ousmane Sonko waxoon na ko, rapport de force mooy gagner ndey lii, du ay calcul politique ni ay calcul judiciaire. Bëgg xeex bañ xeex. Li ma leen doon wax laa leen di waxaat, ñun PayPal la ñu mun jàppee ci combat bi, ñeneen ñu ngi jàppee ci combat bi leneen. Mais nag ku bañ tuur deret ku ne, ku bañ tuur deret ku ne, c'est parce que gorewoo. La justice va lire le droit, la justice peut lire le droit. La justice va lire le droit si on lui force à lire. La justice peut lire le droit si on est présent massivement dans les rues de Dakar. Bu ñëpp génnee Ziguinchor, ñëpp génn taxaw. Ziguinchor ci affiche bi, biñ koy affiché fekk na kenn décidé gul le 17, moo tax ñu ne woon place Bembeya à 15 heures, mais déedéet, biñ koy affiché dafa yàgg. Ñun datu le 17 bi, baatin bi ci am, yéen comme waa comprendre leen ko, parce que ñun Ziguinchor date bi avant fin du mois bi jël nañu le 17. Seede Yàlla, le 17 bi biñ koy jël novembre jotagul, parce que ñëwuñu woon février. Seede Yàlla, le 17 bi Ziguinchor biñ koy jël ba defar affiche yeeg yëpp, dem leen lire sax lu ñu def ci affiche yi pour la libération de notre fils. Ba man biñ ko njëkkee publier, amoon na ñu bëri ñu ma ci woo déconné sama kaw. Seede Yàlla, billahi wallahi, ak waxtu bi ne ma non grand, waru leen bind pour la libération de notre fils, da ngeen régionaliser combat bi. Déedéet, boobu xamuñu woon ne Cour suprême day juger le 17, boobu xamuñu woon ne CEDEAO day andi le 17, xamuñu ko woon. Mais ñun c'était pour la libération de notre fils. Ñu ne woon dañuy wàcc ci terrain bi xeex ak ñi, bu ñu dof dof loo ñu doorante bal, affaire bi jeex, kuy dee dee, kuy dund dund. Mais juge Sabassy Faye kenn dootul ñëw Ziguinchor. Gis nga li fa inspecteur yi ñëw ñi dafa metti waa Casamance, ñu ngi leen di bëgg a rey moment bi. Li ñu def Sabassy Faye ni maire Casamance yi, am na maire yoo xam dañuy woo ci àll bi, ñu ne leen déedéet, kii dafay wérd. Casamance moment yi xoola ni ñu jàppee Ousmane Sonko comme doom, Sabassy li ñu gën jël comme doom. Man am na ñoo xam dañ may woo di ñaanal, di ko ñaanal ñaan yi metti. Sabassy Faye kese la ñuy ñaanal kese, ndax lan? Dëgg bi mu àtte. Bu leen neexoon ne du suñu doom, pourtant moment yi seen doom la, ndax séeréer la. Kon combat bi kan moo ko moom? Pël rey Baay Faal, pël daw jaale pour apaiser, pël di gas, pël di suul. Loolu la ñuy wax. Fekk nag bu Baay Faal baay gas yàq der ba. Yéena ci des nag de, yow yaa ci des, man maa ci des. Lu waay mën na ko wane. Ku ragal na nga toog sa xër, xam noo koy xeexee, parce que l'islam xeex yëpp la autorisé. Ñi yokk fit naan seeni wayn pour xeex, naan leen wayn génn taxaw. Ñi dóor seeni kangangang génn xeex, dóor leen seeni kangangang génn xeex. L'essentiel c'est de combattre. L'essentiel c'est de descendre dans la rue, c'est de descendre sur le terrain, rester présent pour ne juge bi àttel dëgg. C'est de rendre fort la République et les institutions. Yéenay institution bu des, ñun ñooy institution bu des. La République Lu ñuy wax lu dul xeex. Préparer thème combat bi, loolu rek laa leen di ñaan. Combat bi pare leen, ndax pare nañ. Man suba su guddi gaa ma commencé liggéey bu sew bi, courant yeeg ñoom seen. Waaw, suba ñu commencé cofantu potu lampe yi am caméra yeeg yooyu. Waaw, suba ñu commencé cof cof cof, foog ñu cof comme ay ginaar, foog ñu cof, sinon dara du baax.